Présenté mooy ban drapeau?
Drapeau El Hadj Omar Gueye, nekk mairie Grand Yoff, di nit ku baax, nit ku yaru, nit ku fonk doomu aadama, di sama grand, di sama lépp, waaw.
Loo yëg bi mu indee yónnee délégation bu toll nii?
Tey dama kontaan, wax dëgg Yàlla, moom laa doon wax sànq, sama xol dafa féex. Nit mbaax rek am solo. Tey defal na ma surprise bu rëy, ànd ak délégation bu rëy, am gunge ko, di ko naan am oto, am tamit jàppale ma, defal ma lu ne ci làmb ji. Dama leen di sant, di leen gërëm ñoom ñëpp. Foogu ma woon lii nag, mais sama xol sedd na guy.
Daa sedd.
Torop sax.
Noo yëgee bis bi?
Non, maa ngi waaj lu rëy. Lii dama bu ma jógee fii, maa ngi waaj lu rëy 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 saison bii, incha Allah.
Mois d'août.
Yàlla baax na daal. Bu ko Lu ma nar mooy jàppale làmb, wane sama bopp ak staffu Fouta Production yëpp, ñëw andi lu bees ci làmb, loolu rek lañu.
Nar. Dara ñu ngi sa ginnaaw ñun waa SBT.
Non, yéen kay samay waay ngeen, samay lépp ngeen, wax dëgg Yàlla. Sa waay ba léegi moom bàyyiwul, daf may woo, di ma conseiller, di ma xelal, na ma jaaral fii, defal lii, tegal fii sa tànk. Vraiment kontaan naa trop, mais bugg naa nga jëlal ma am bari kële.
Jàmm gën jàmma, te lii jàmm la, lii dafa neex. Ay xale ñoo ko organisé, nga tudde ko xale mu sañse sol jeesñeer, ànd ak ay xale ñu ñëw taxaw kontaan, mënul passé lii. Fouta nee na bég na ci yow, yaakaaram tasul ci yow. Ñoom Xaasim nee nañu seen yaakaar musul tas ci yow. Lañ ci bëggoon yëpp def nga ko ci li bés bi, ci liñ ci doon xaar ci bés bi yëpp def nga ko. Yal na Yàlla dolli sa sutura. El Hadj Omar Gueye mi nga ànd ak Mouhamed Diallo, Ibra Dieng, Fallou Xuma, Khadim Mbakke, sama sëriñ di sët sëriñ Fallou, nga xamante ni maamam bu ko neexoon tey ji dañ su ñaanee Yàlla def la wax. Te sëñ Fallou ku mu xool nga baax le te ca la ca maam sët ko yor. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu Mbakke ba lay sax maa la bëgg ngir sa maam la ca maam sët ko yor. Nga ñëw nag couleur bés bi, ndax xeebuloo li xeeboo ki nga xamante ni mooy El Hadj Omar bésam bi. Kon yow Yàlla dina la fay, Yàlla dina la fay. Mi nga ànd ak Amadou Bari, Babacar Hot, waaye mi nga ànd ak El Hadj Diop, Ndey Sow, Saf Sali Mbay wala Ndiaye, mi nga ànd ak Daaro Badji, Marème Dieng, Modou Seck, Souleymane Sow, Aline Fall, Saliou Ndiaye, Ismaïla Ndour, Lamine Samake, Malick Cissé, Modou Ndiaye Seck. Loolu lañ def ci feuille bi. Yaakaar naa ni tey jii bu ñu doon wax tey jii merci, baat la bu gàtt, waaye ku deful dara du ko dégg. Waaye waa Fouta Production nee nañ la monsieur le maire, merci beaucoup. Xol yëpp sedd na, bégal nga géwél yi, wala boog yow boog bégal nga ma. Sa gars yi nag danoo jël tëggkat yi jox leen xaalis bi bàyyi ma. Man jaaxal na ma, man maay microcentral, maa leen di dalal, maay joxe délégation bi, ngeen may ma, waaye monsieur le maire rek moo ma may. Jërë ngeen jëf, Yàlla Yàlla dolli seen jàmm. Léegi nag xaar leen ma jox leen sama jarbaat mu am lu mu waxee yéen en attendant bëri ñëw, ngeen gis teraanga bi, xool li leen waa Fouta Seras jox ba pare, ngeen daal di dem ci tribune bi nag toog xaar ñaari mbëri ku daan ak ki daan yëpp, ñu invité leen ci kaw tribune bi, ngeen yëkkati drapeau bi joxe ko, ñaanal leen Yàlla ñu dem ba dindoon ay roi des arènes. Looloo li am solo, sama jarbaat.
Ma ni ko bés bu rëy ku mag a koy ku rëy ku rëy lañ koy tuddee. Bés bu rëy ku rëy lañ koy tuddee. Gone bu yaroo tey dara jomb ko. Manu Fouta Production, doomi Grand Yoff, doomi Arafat, ne sama bés bi combat bu mag bi du génn Grand Yoff, kama koy tuddee du génn Grand Yoff, ndax jom ja ak fulla ga ak fayda ga. Mooy kan? L'agent voyer de la mairie de la commune de Grand Yoff, mooy El Hadji Omar Gueye. Ànd ak forte délégation, lim nga ko waaye jarul ñu ci jaaraat, ndax boo nee Serigne Fallou Xuma, di sëtu Serigne Fallou, di sëtu Serigne Touba, sëtu Mame Gana Birane, kooku rek doy na. Waaye nag Mohamed Diallo jëriñ mu Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni, loolu doy na. Amadou Bari, loolu doy na. Wala secrétaire municipal Ibra Dieng, buñ neexee na loolu doy na. Amadou Bari sama xarit. Waaye El Hadj Omar, yaa am jom, yaa am fit, yaa am fulla, yaa am fayda.
Ma ni ko taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, bés bi jomb la ku rëy nag ñu tuddee ko bés bu rëy, waaye Fouta Production juumul. Lu tax juumul? Ba ñëpp déggee li xol yëpp a sedd. Macha Allah, Yàlla la jig. Waaye sama lawbe Ndey Sow, sama lawbe, sama xarit Salimata, ma ne ko kenn du dem bàyyi leen. Marème Dieng, kenn du dem bàyyi leen. Waaye mi ngi guddi. Yaay sama xarit, yaay sama nijaay, yaay sama baay.
Waaye yow mënu ñoo ba il faut ñu jox la micro bi, ndax fii day sa gox. Donte lii sama liggéey la, su ma téyoon micro bi jotoo ci tamit.
Pokola ngi noonu de, am na lu mu sànni léegi ndeysaan, dawaat dim ci géew, mi ngi dox ak Jules Baldé, am na lu mu koy sotti, raxas na tànk ya, mi ngi wax ak moom ndeysaan. Moom Pokola sotti waat na ko ci ginnaaw, tax na ko ci bopp bi. Oxo, nee na ko siibural xoolal ndeysaan. Dër bi la nag diggante Parcelles la. Oxo, Pokola, la ilaha illallah. Pape Sarr dugg na ci biir géew bi, mais Cissé ngi naan ko génnal. Pape Sarr dugg na, am na lu muy wax ak Pokola. Oxo, Pape Sarr waay, ndeysaan, Pape Sarr waay. Pokola nee na 200% bi la àndal Pikine bi. Ñaari mbëri seen digg géew bi metti na de. Jules Baldé am na lu muy diri di ko yóbbu. Oxo, coow am na ci digg géew bi de ndeysaan. Ndeysaan, ñaari mbëri na ñëw fii si présentation bi. Ndeysaan, Pokola am na lu muy sottee ko ba tey. Ndeysaan, moom Pokola mu ngi sottee ko ba tey. Ndeysaan, Pokola ñu ngi ñëw, Dame Souguer a ngi noonu di ñëw, ñu ngi ñëw ci présentation bi. Maas xoolal ma Dame Souguer ndeysaan, xale bi jekk na, samp na bitéelam. Oxo, nee nañ ko du foofu, ñëwal. Ma ngay ñëw moom Dame Souguer ndeysaan, ñu ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, diggante Pokola am na lu muy dagg, mu ngi dagg ci catu drapeau ba, tegtal la ndeysaan, mu ngi koy dagg. Oxo, Dame Souguer a ngi noonu, ñëw na moom it, dagg na ko, moom it mu ngi dagg, dagg na ko, dugal ko ci ngembam ndeysaan. Oxo, ma nga yor benn sengoor ndeysaan. Ñu ngi noonu ñaari xale yi. Oh, xale yi xajam nañ, waaye Pokola ba tey am na lu ñu koy defal ndeysaan. Ñaari mbëri. Oxo, diggante Pokola ak Dame Souguer, Parcelles la ndeysaan ak Pikine. Xale yaa ngi noonu ba tey, xas-xas loo nañ, lu ne def nañ ko, waaye li lañ doon xaar ndeysaan. Diggante Pokola ak Dame Su Pokola ngi noonu yëkkati la loxo, waa Pikine jug nañ ndeysaan, ñoo ànd ak Pokola. Oxo, ndeysaan, dégg mu ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan, Dame Souguer a ngoog, xale baa ngi noonu. Eh, gone Parcelles gi moom it yëkkati na mbooloo ne jug leen ndeysaan. Xale yaa ngi noonu. Oxo, ndeysaan, maas xale yaa ngi nii. Kii sol kab bi nii sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, moo sës si man. Ñi ay xaritam lañ. Moussa mu ngi noonu, noonu la demee. Abdou Sall ngi nii, Abdou Sall saay saay la nag kii, waaye moom moo ngi ne Ndeysaan, ñetti ñeenti doom Penda Naar yaa ngi noonu ànd ak seen xarit yi. Ñu ngi ñëw dox ci laamu ji. Le milliardaire moo yor oto bi. Waaye bu ngeen paree ngeen ko yóbbaale. Ndeysaan, noonu la demee. Xale yaa ngi noonu. Jaa ngeen jëf. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi ci digg géew bi. Nekk seeni débat déeb. Pokola ngi wër rek, am na lu ñu koy sotti. Mu ngi dem koñ bu ne. Pokola moom mii. Tey loo gisee bis bi ma si ñaari xale?
En tout cas lamb la joo xam ne lamb ju neex la. Macha Allah, di féliciter nag ki nga xam ne moom mooy promoteur bi, muy Fouta Production.
Production.
Bi nekk première journée am, mu ñëw ci lamb di ko wax soyez les bienvenus, di ko wax mu dal ak jàmm, di ñaan suñu borom defal ko tawféex ba mu ñëwaat ci yeneen journée yoo xam si ni ba 100 1500 journée ba keroog rek Yàlla def tawféex.
Nee na ma saison bi août bi dina am lu mu ci def lu garaaw.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla mottali, parce que ay ndaw lan te macha Allah boo xoolee nit ñëwee xam ne am na lu ñu bëgg. Di ñaan suñu borom defal leen tawféex rek, ndax moom suma nit la, suma frère la. Maa ngi koy ñaanal jàmm daal bu baax a baax a baax. Waaye nag di wax ne le 23 Assane Ndiaye Baol Production mi ngi woote fa li nga xam ne moom mooy Fatick.
Fatick.
Teg fa 5 millions, drapeau sargal Matar Ba. Mu nekk journée boo Waaw, mu nekk lu rëy loo xam si donc ñu ngi ciy woo ñëpp, rawat na amateurs yi, ndax ku nekk xam na ne ministre Matar Ba def na fi tey loo xam si ni macha Allah Coupe d'Afrique bi Yàlla def na ci moom diggante bi mu nekk ministre ak stade bi nga xam ne def na ko ay ci infrastructure toilette sport, macha Allah, def fi arena, def fi stade Maître Abdoulaye Wade.
Seck mu ngi koy wax léegi.
Yaakaar naa loolu leneen la. Donc bu Yàlla defee nag Coupe d'Afrique bi ñëw ci nguuru Macky, président Macky Sall, kon donc ñu ngi koy félicité, mais di santaat ki nga xam ne moom mooy Assane, ndax bu sargalee Matar Ba, yaakaar naa sargal na président Macky Sall, sargal na réew mi, sargal na Lions yi, sargal na sport, sargal na ñëpp, parce que Matar Ba ku nekk xam na ne gàcce ngalaama arène nationale bi it ci ay président Macky Sall la amee. Tey ñu ngi fii arène nationale, donc ñu ngi sant bu baax a baax.
Abdoulaye Wade.
Moom laa lay wax, moo tax may la kenn Assane Ndiaye Production li Assane Ndiaye def ñëpp, Assane Ndiaye maanaam li mu def moom it ñëpp la ko defal, képp koo xam ne rek yaay sportif nga.
Arena.
Donc bu Assane Ndiaye sargalee Matar Ba, yaakaar naa ñëpp ñoo ko bokk, macha Allah.
Dina nar a tàng, dina nar a.
Non, day neex, day yëngu. Waaye bu ñu jógee le 24 juillet, incha Allahu taala, Ndiaye Production.
Ndiaye Production.
Suma mag, suma xarit Fallou Ndiaye.
Kenn du moom.
Waaw, Fallou Ndiaye suma mag, suma xarit.
Sa waay la.
Moo wootee fi nga xam ne moom mooy arène nationale fi nekk nii, ci diggante Dame Sène ak ki nga xam ne moom mooy Tonnerre.
Tonnerre.
Waaye diggante ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang ak ki nga xam si nii moom mooy Alioune Seye Junior, waaye ak yeneen xale.
Xale yi bari.
Boo xoolee Nokia dina fa laale ak Bekay Moussa Ndiambour, ki nga xam ne moom mooy fils de Lirou dina fa laale ak Karbala, ki nga xam si moom mooy
Sokh bu ndaw.
Sokh bu ndaw dina laale ak Petit Lo, ki nga xam ne moom mooy armée bu Réfane dina laale ak ki nga xam si ne nii moom mooy Diop 2, ki nga xam si ne nii moom mooy Dorma dina laale ak ki nga xam ne moom mooy Franc Mbeur, dégg nga, ak Asib dina fa laale, ki nga xam ne moom mooy Auguste moom it dina laale ak ki nga xam ne moom mooy Boy Sibi. Mu nekk ay lamb yu neex.
Mas da ngaa topp xale yi.
Non, parce que
Programme bi commencement ba fee mën nga ko wax te doo ko
loolu dama cee bokk, moo tax mu nekk journée boo xam ne journée bu ñu fonk la. Donc ñu ngi woo amateur yëpp di wax ne Ndiaye Production saa yu ñëwee rek stade bi yëngu, lamb yëngu. Iba Mar Diop day mus na si Ndiaye Production, waaye arène nationale bi incha Allahu taala.
Mën na ne rendez-vous arène nationale fii la.
Le 24 juillet fii ak Ndiaye Production, Fallou Ndiaye suma mag, sama xarit.
Le 24 dina garaaw de.
Maa la wax loolu, ku bëgg a gis combat yu neex, combat yu doy waar, ñëwal fii diggante Alioune Seye ak ki nga xam ne moom mooy.
Waaw, man laaj la ci combat boobu, Dame Sène ak Tonnerre, loo ci mën a wax diggante mag la ak ndaw?
Dame Sène Tonnerre.
Non, da ko jiit ci lamb lu bari.
Lu bëree bëree bëri, moo tax bu gars yi naan ndax mooy favori, may leen déedéet, Tonnerre mooy favori ba keroog leen di am. C'est-à-dire que Tonnerre daan ko, lu ñuy wax xamoon nañ ko, mais Dame Sène daan ko mooy événement. Dame Sène daan ko mooy événement, mooy Alioune Seye Junior ak ki nga xam ne moom mooy Mor Kankang.
Kankang.
Donc Alioune Seye Junior bu ko daanee Bu ko daanee dañ naan xamoon nañ ko, mais bu ko Mor Kankang daan ko mooy coow li, mooy événement.
Mag ak ndaw la. Alioune Seye Junior lan la war a indil Mor Kankang?
Non, combat boo xam ne boo xoolee ñaari xale yi xam ne combat bu ñu bëgg la. Donc ñoom ñaar ñëpp respecté nañ combat bi, bëgg nañ ko. Donc mën nañ cee gis combat bu neex, combat bu gaaw, mais nag mën séntu leen ci xeex.
Waaye ma si journée boobu dama cee génne benn combat boo xam ne combat ndaw la, combat xale, muy ñaari xale yoo xam ne seen bëre jéggi na dayo, muy Diop 2 ak armée.
Eh.
Loo may wax ci combat boobu?
Ñaari xale yi kenn mënu leen natt.
Man nga xam ne amateur yi bari combat bi da leen indi ci làmb.
Armée ak Diop 2 ay ndaan la. Boo xoolee armée keroog bi mu ñëw fii diggante ba Sekk Ndaanaan, Ñëpp Sekk Ndaanaan lañ joxoon Sekk Ndaanaan lañ jox favori, waaye keroog nga gis ko ci xeex ba, ca bëre ba, ca jom ja, ca fulla ja, macha Allah, ba Yàlla may ko ndam.
Daanaan. Combat bu yàgg.
Donte wal bit gaa nga amut, waaye par décision arbitre, victoire noo xamee baax na. Waaye Diop 2 ku xool bi mu mujj bi mu diggante ak building ak yeneen champion yoo xam ne laal naa ñoom, nga xam ne du cuune te ndaan te li muy def bëgg na ko. Waaye yëmbal benn baraak Malika bëgg nañ ko, fonk nañ ko, rawat na waa Mafia 205 bi. Yaakaar naa lamb la joo xam ne lamb yu neex la.
Lamb ju neex.
Lamb amateur la.
Waaye maas combat bi ci di géew.
Pokola Kar ak ki nga xam si ni moom mooy Dame Suger.
Mais Dañoo gis Dame Souguer daa duggoon écurie ba daan fa champion. Nee na kii du mbër ndax champion bi ku fa gën a tàng la daan. Tey mu ñëwaat duggaat ci écurie bi, lan la war a def?
Nañu yoon yàgg.
Ñu yoonu yàgg.
Yàgg bawul dara.
Yàgg de bawul dara.
Di nuyu nag jafe jafe.
Ndeysaan jafe ñu ngi koy nuyu.
Wallaay Seydi Awa Diop day seetu ndeysaan.
Jafe ñu ngi lay nuyu.
Moo tax fan yii gisu ngeen ko.
Ay jafe seetu bi doy na la 24 nag na la fekk ci stade.
Lay lay la la ma ngay seetu.
toogee fële Ñu wër def lu garaaw.
Ma ngay seetu.
Ay waay la 24 na seetu bi jeex.
Ma ngay seetu. Non Awa Diop ñaan ko ñaan ko ñaan ko ñaan permission.
Awa Diop laay woo. Diggante Pokola ak Dame Souguer. Ndeysaan xas-xas loo ne arbitre bi soufflé na. Fouta Production moo ñu fi woo première édition. Ndeysaan grand combat bi dox ci Pokola bu Pikine. Oh Dame Souguer Parcelles. Ndeysaan Pokola Dame Souguer xale yaa ngi ci digg géew bi. Kii Ama Baldé ko indi, kii waa Parcelles la àndal. Ndeysaanam moom Dame Souguer. Yéexee dër bi la diggante. Oh Pokola dugal na ku léegi, sànni na benn bu sew léegi. Dame Souguer tomb ko moom it. Ndeysaan Parcelles ak Pikine, Pokola Dame Souguer. Éexee ñaari xale yi dinañ bëre dinañ xeex. Oxo sànni na léegi Pokola Dame Souguer. Ndeysaan diggante Pokola ak Dame Souguer. Oxo Pokola moo ñu wan ginnaaw, Dame Souguer la jàkkaarloo. Hey Dame Souguer songu na léegi, Pokola mu ngi koy dóor, Pokola ngi dóor, mu ngi dóor, ndax dóor bu daan du am. Laa ilaaha illallaah, ràcc na ko, kaaw na. Oh dóor na ko mu daanu, da koy dóor mu daanu. Xoolal ma Pokola, xale bi def na affaire, da koy dóor mu daanu, waxoon na ko mas. Xale bëre koy def. Ndeysaan xoolal Ama Baldé, jëlal ma Ama Baldé, Ama Baldé jëkk.
Ah man la Mais man la laa ko def.
xale. Da di xale.
Kon moom mi ngi may sóoraale.
Dañoo gis mu bàyyi la xel.
Du ma ngeen mu wër mu daan ko moom Ama Baldé.
Ah.
Maa la ko wax.
Waaw macha Allah kay.
Première édition nga def lii.
Dëgg la, ma yaram dafa daw Yàlla xam na ne loolu lu am la.
lii bu doon Iba Mar dañ koy tëj.
Maa ngi waaj leneen, mooy li ma la wax sànq, damay soog a door. Ndaw laa ànd ak ay xale, ñun ñëpp ay ndaw lañu di door. Dañoo ñëw bugg dugg ci làmb indi lu bees, ci loolu la ñuy dox. Mais buggu ñoo wax pour l'instant nii ci li ñuy nekk di dox, ndax xam nga rek sama mbokku promoteur la gaaw. Mais ñu ngi waaj lu rëy, xaar leen loolu. Ay ndaw lañ, dañuy ñaan Yàlla Sénégal yëpp nañ ñu ñaanal, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Di gërëm ñëpp nag, waa Grand Yoff ñëpp maa ngi leen di gërëm, xale ak mag ndaw. Di gërëm staffu Fouta Production bi yëpp. Kontaan naa ndax tey dama indi loo xamante ne tey jii nii mun naa ne la ne si stade bi yëpp wër ko, yor organisation bi yëpp ay ndaw lañu. Dam leen di gërëm, ay xale rek a fi ne. Ñii mus nañu ñëw làmb, ñii musu ñoo ñëw làmb. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, aw ma seen fay.
Mention spéciale, macha Allah.
Di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Xaar leen ma bu leen dem.
Ñu ngi lay xaar.